Ngeen ko ànd. Sëriñ Fallou mi ngi jot li kàddu, maa ngi jot li kàddu Sëriñ Fallou. Wax na ne mi ngi soog a tàmbali ab liggéeyam ci Cheikh Mouhamadou Lamine Bara moom Sëriñ Fallou. Mi ngi ko tàmbalee ci Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Sëriñ Fallou ba ci Sëriñ Sidi Muxtaar moom Sëriñ Bara. Ñaan nag Mbàkke suñu borom yàggal ko fi, yàgg ci ginnaawam, yàgg ko liggéeyam. Tey nag mu ñaari moom Mbàkke mu defal ñu wér gën ko mën a liggéeyal, defal ñu xéewal gën ko mën a liggéeyal, ba defal ñu ndimbal gën ko mën a liggéeyal. Lépp lu ci kii nag ci man la, waaye nag loolu la Sëriñ Fallu wax ñu koy waaw, ñu ngi topp ci ginnaawam, ñu ngi topp ci ginnaawam moo commandal nekk rakkam ak magam. Xool bët Sëriñ Tuubaa yëpp lañuy xool ci yow nii mu ñëw dox sa diggante moom. Kon moom defe naa kon moom mën naa ne kon jëluma di wax yow mi ñu doxal si digg moom mi ñu doxal si diggante moom di Sëñ Basiru warale wuñ laak Sëñ Sidi Muxtaar bi ci biir bët Sëriñ Tuubaa rek lañuy xool. Dañuy jéggalu nag kàddu yi, ndax war ñoo yëkkati ay kàddu sa kanam, waaye nag faaw ma ñu gën a woon moom naa jot li kàddu bañ xam fi mu toll ci sëriñ bi, xamit ñi mu àndal fi mu toll ci sëriñ bi. Nu mu ko waxee, nu ma ko bëgg a waxee rek Mbàkke xeeb naa ko, nu ma ko waxaloo xeeb naa ko, xeeb naa ko. Jërëjëf Mbàkke.
Mama jàpp mamay kuus mamay kuus.
Kon ñoo ngi leen di nuyu mbooloo mi. Mbooloo mi, salaamaaleykum wa rahmatulah. Mbooloo mi, waa kër Cheikhul Khadim, waa kër Cheikh Ibrahima Fall, waa kër Serigne Abdou Chakour, Serigne Sidi Mokhtar Mbacke, bu ñu yëkkatee suñ kàddu bu xawee kawee tuuti rek danañu dégg. Moo ñu jox ndigal ngir ñu teeru leen nii, sargal leen, waxtaan ak yéen. Serigne Sidi Mokhtar Mbacke, xalifatu Cheikhul Khadim, ñuy ñaan suñ borom mu yàggal ko fi lool te mu wér, ba li mu naa liggéeyal ko ci Cheikhul Khadim yépp mu yeggale ko ci sagoom. Mooy yóbbante ay nuyoo gannaaw ba mu leen nuyoo nuyoo bu sell te mooy asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu bu jóge ci Cheikhul Khadim, di yóbbante ay nuyoo yu jëm ci Serigne Fadilu Abdou Chakour ak mboolem waa kër Cheikh Ibra, di ko sant booleeg ay ngërëm yu mata mat yoo xamee ni diirub weeru koor bi sàlloo na ko moom, maanaam diirub weeru koor bi yëpp dundal na ko ci dund yu wuute yu bare bari bari, togg ay ñam jàpp naa ni moo ci gën a tuuti, te ñam yooyu ñu ngi ko liggéeyee fan kër Cheikh Ibra, kër Sëñ Abdou Chakour, waaye mu jëm ci kër Cheikhul Khadim, muy ay xéwal yoo xamee ni yu am solo la, nga xamee ni saa bu ñëwee tey, bu subaa buy ñëw mooy gën a ëpp solo, mooy gën a ëpp yéene, Pastef itam di gën a yokk rek. Ndax diirub bi sëriñ bi toogee ba léegi ñoo ngi dajeeg yéen fii nii ci kër Sëriñ Sidi Mokhtar, Waaye jataay bu njëkk ba xàmmeewuma ko ak jataay bii nii. Bu dollee ko daa gën a rafet rek, waaye amul lenn loo xamee ni lu dellu gannaaw la, lu dut sant rek. Te xam ni itam laa xërwa, maanaam du kiimaan ci waa kër Cheikh Ibra mel nii, yemboo nii, waaye dale nii, loolu du kiimaan. Ndax koo xamee ni léppam lu set la, léppam lu sell la, léppam lu baax la, kooku bu fekkee lu baax daa jóge ca moom, baax rek la mën a doon. Lay kéemaan mooy bu nekkoon leneen, kon loolu dafa nekk loo xam mustaxil la, maanaam loo xam ne lu jomb la. Ndax Cheikh Ibra moom léppam day set rek, léppam day sell. Sëriñ bi di yónnee ay nuyoo ci ni ma ko waxee, Sëriñ Fadlu Abdou Shakour, ak ay ngërëm yu mat sëkk, teg ko seen loxo yéen ñii, teg ko ci loxol Sëriñ Mortala Fall mii nga xam kenn ku nekk ràññee na ko. Moom ci jëmmam rek daa doyoon sëkk, daa mat lim doon, matal lool ci mboolem fànn yu nekk. Su ma ko yemaloon ci moom rek daa doy sëkk, waaye day wane ni Cheikh Ibra noonu la mel, day wane itam Sëriñ Abdou Shakour noonu la mel. Nga xam ne buñ leen xamutoon sax doy nañ ñu sëkk ngir ñoom ñi seen jëmm, seen doxin, seen taxawaay, seen melokaan, waaye ba ci taalibe yi rek ci doxin wi, ñu set ñi dugg ci mbaar mi, ñu teey, ñu baax, góor ñi, jigéen ñi, nga xamee ni manees naa roye ci ñoom, manees naa jàng ci ñoom Cheikh Ibra, muy lu rëy rëy, di lu am solo. Waxuma ngir damay wax li ma gis, waaye waxuma ngir bànneexu bakkan, ndax ci kanamu Cheikh Khadim lañ nekk, ci ëttub Serigne Touba lañ nekk, te dëgg rek mooy dëgg, alxaqu min rabbikum. Moom ku jàpp ne lool noonu la, fa man shaa fal yuumin wa man shaa fal yakfur. Sëriñ bi du yónnee ay cant ak ay ngërëm. Lan moo ko waral? Ci ni nga xamee ni moom lañ sàlloo ci weeru koor wii, Sëriñ Fallu jiite ko, ngeen ñëw firndeel ko ngir teralele Cheikhul Khadim weeram wii nga xamee ni moom de moo waxoon ci gémmiñu boppam, wax ci mbindum boppam, moom Sëriñ Touba, daan ni weeru koor de ma sama weeru koor la. Waaw, chahru ramadaana, daa di wax daan ni weeru koor, daa di wax man sama weeru koor la, man Cheikhul Khadim. Kon nag sëriñ bi ne teerule sëriñ bi ci weeru kooram wii ak ni ngeen ko ko teralele, nee na gis na lépp, dégg na lépp, nee na xam na lépp, dara ump ko ci. Sun kàddu bu jógee tut dana ko dégg nii, mi ngi fii nii toog moom sëriñ bi. Kon dara ump ko ci liggéey bi ngeen di liggéey. Kon mi ngi leen di jaajëfal ci ni ngeen wettilee Sëriñ Touba ci ganam gu màgg gii, ci ganam gu tedd gii nga xamee ni ganam la, ndax dégg nga lam ca wax: yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi, la zilta dayfan kariman zairan abada, mukarraman bi xira taati wa sadadi. Muy lu am solo, di lu leer naññi. Loolu nag mu bind ko, waaye Cheikh Ibra jëmmal ko, dëggal ko ci lu wér, te mooy liggéey yu am solo yii nii. Sëriñ bi di leen sant, di wax Sëriñ Mor Talla Fall ne ko nañ ko jottali Sëriñ Abdou Shakour, te mooy Sëriñ Fadilu, nañ ko ko jottali bu wér ne ko lépp loo xamee ni mas na ko fee yónnee, muy ab yonent bu jóge ca moom, na ko leer ni man Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké maa ngi koy xamal ne ko boobu yonent jot na ko ci anam gëm gën a jote, ci anam gëm gën a rafete. Na dal xel, na xel mi gën a dal, nee ko tegal nañ ko liggéey boobu, dugal ko ci biir liggéeyu Cheikhul Khadim, waaye itam tegal nañ ko ko sax ci loxol Cheikhul Khadim mi nga xamee ni boobu loxo rek la ñëpp soxla, mooy za nafin bila dararin. Lépp lu yegg ca moom rek, loolu mat na sëkk, ndax moo taxawoon daan ni nii: inna nii ximman wa mafzau, man mi maay aaruwaay, maay wéeruwaay képp ku soxla ndimbal.
Man Serigne Touba, ñëw leen, ndimbalul Yàlla rek laa boo xamee ne njariñ laa tànnuma ak benn lor, kon ñëw leen. Dégg nga ba muy woote yaa ahla barri, waaw, yaa ahla bahri, waaye uju li barri bahri saxaa'i, muy yu leer nañ yu am solo yoo xamee ni jëmmal ngeen yooyu. Sëriñ bi nee na defal na leen ko ci liggéeyu Serigne Touba boobee, tegal na leen ko itam ci loxol Cheikhul Khadim. Muy ñaan nag bépp jëf bu ñu jëfati ak bu mu mën a doon rek, nee na ñoo ngi ñaan sunu borom dugalal ñu ko ci biir Cheikhul Khadim mi nga xam ne moom dong lañ am, te moom dong lañ gëm, moom dong lañ yaakaar, moom lañ topp ngir jikkoom, ngir qualité am, ngir fi ko Yàlla teg ak fi mu teg Yàlla. Nga xam ne diinun siwa islaamihi la yuhmadu inda al ilahi wa bihi nujaddidu, muy Cheikhul Khadim. Ñu gëm ko, topp ko lool, te bëgguñu, yaakaaruñ, amuñu lenn lu Cheikhul Khadim. Lu keneen am fu ne baax na, ñun Sëñ Bamba rek la ñuy doon tey, moom lañ doon ëllëg. Waaw, minal alif ilal yaa, lépp Cheikhul Khadim rek lay doon. Kon dañuy ñaan Yàlla, moom Serigne Sidi Mokhtar mu ni mi ngi ñaan suñ borom bépp jëf bu ñu jëf mu dugalul ñu ko ci waxi Cheikhul Khadim jooji nga xamee ni mi ngi ko doon wax ci ñu mel ni yéen ñii. Diir bu weeru koor ngeen sàlloo di ko liggéeyal, te weeru koor rek daanaka daa mel ni da ciy gën a xaw a fees, waaye bari na yeneen liggéey yoo. Baay Faal lu metti la, Baay Faal noppaluwul, Baay Faal foo ko fekk ma ngay liggéeyal Serigne Touba. Baay Faal sa su jeex demaan na ci beneen. Baay Faal amul dara. Baay Faal dañ doon wax ni fekk dañ doon wax murit, dañ naan mooy murit boo xamee ni dafa am lu ca tegu, maanaam murit plus boobu da nga xamee ni booba bu fekkee da ngay seet murit dëgg, demal ci ñoom, ndax al muridu man laa yamliku shay'an wala yamlikuhu. Waaw, dara du ko bàyyi fenn, te lu mu am itam Sëñ Tuubaa rek moom alali Sëñ Tuubaa la jàpp ne moom moo tax al mar'u ma'a man ahabba. Looloo tax ñu nekk ak Sëriñ Tuubaa, ànd ak Sëriñ Tuubaa ba weer wii da tey jii mel na ne ci zahir mi ngi jeex, mi ngi mel ni fii saa bu ngeen sikaree sikar yii ngeen di sikar, sikar yu am solo la, sëriñ bi da koy déglu toujours, xàmmee na groupe bu ñëw, xàmmee na groupe bu ñëw, wala boog su fekkee loolu kenn du ko wax, xàmmee na mbooloo mu ñëw ak mbooloo mii de mbooloom nangam la, ndax dégg na sikkar yi, dégg na baat, da koy laaj léeg-léeg daal ni ñooñu ñanati la. Waaw, waaye sikkar bi, tudd Yàlla bi lu am solo la. Moom woy juróom Cheikh Mouhamadou Lamine bi Serigne Touba demee daa defoon benn marsiya daan ni Cheikhul Khadim mi nga xam ne mooy borom njariñ tey ak ëllëg, bu fekkee ne tey jii la laxas na dem na dem wujju boromam, na leen leer ni tagg Rasulullah itam jeex na ci kaw suuf. Waaye itam mu mel ni weer wi bu jeexee tey jii nii daa xaw a mel ni sikkar bi dana wàññeeku lool ci kër sëriñ bi, donte dana am ci yeneen barab, waaye tudd gi Yàlla daal ni ngeen ko dundale weer wi lu am solo la. Tudd gi Yàlla, sóor ko ci Yàlla, seen andi ko ci Yàlla, waaye sotti ko ci Yàlla, demaat lépp di Yàlla. Laa ilaha illallah, baat bu ko gën a rëy, baat bu ko gën a màgg amul. Cheikh Ibra fi mu dal rek noonu la, te lambutuwul de. Waaw, Cheikh Ibra du ko ndaw. Waaw, kon sikkar yooyu bu leen ko xeeb, xeebu leen ko sax, waaye lu am solo la ni ñu koy dundale fii nii. Am na lu ci sëñ bi yëg lu baree bari, te dara li ma wax sànq mooy dara umb ko ci, lépp xam na ko, lépp yëg na ko, lépp itam day dem sax bay laaj ñaata bool lañu indi, bool yi moom lu ca nekk, loolu lépp dana ko luñutu moom sëriñ bi. Waaw, ngir xam ni Cheikh Ibra mooy ñëw, yëg na li ngeen di indi, gis na li ngeen di indi, sagal ngeen Sëriñ Tuubaa lool, waaye neen itam sagal ngeen ko lool ci jotaay yii nii ak ni ngeen ko wéttalee ci weeru koor wi. Mu ci sant nag bu baax a baax, di ñaan suñ boroom boole ñu ci ña nga xamee ne ñoom la doon wax naan waqdi xawaaij alladina daamu fi xidmati wa hab lahum maaraamu. Loolu sëriñ bi mi ngi koy ñaan, di leen sant bu baax a baax, di sant sëriñ Fadilu Abdou Shakour, di sant sëriñ Mortala Fall, jëwriñ ju mat jëwriñ, taxawaay bi set lool, sell lool, ñaata at melokaan wi nii la mel. Ñu koy ñaanal moom mii jëlale sëriñ Fadilu, moom mii ñu koy ñaanal ci barkeb sëriñ bi, ci barkeb Cheikh Khadim, ci barkeb Cheikh Ibra, barkeb Cheikh Abdou Shakour way juram, mu yegg bañ a am mennum ndog ci barkeb Cheikh Ibra.
Amiin.
Dund lool, wërsëg bu baree bari, waaye bu raam itam dem ba ci taalibe yëpp, ndax loolu mooy seen yéene, loolu mooy seen pësteef. Léeg-léeg gis taalibe yoo xamee ni da nga naan Sëñ Touba rek ay Sëriñ Touba. Fii nii bu ndee sikkar da ngay gis jigéen ñi, mais da ngay gis góor ñi, xam ni Cheikh Ibra rek ay Cheikh Ibra. Waaye jàpp leen, ngoy leen, Fi ngeen jàpp foofu la. Foofee Yàlla di wax naan na ngeen ngoy ci buumu Yàlla gi. Buumu Yàlla gi paasewul Cheikh Ibra. Jàpp leen bu baax a baax. Jàpp leen sëñ Abdou Chakour, jàpp leen sëñ Fallu, sëñ Mortala, njabootu Cheikh Ibra gaa ngi noonu. Waaw, ñooñu ñooy Serigne Touba. Képp koo jàpp rek daan ni Serigne Touba laa jëm, joxel sa lépp nag, bul joxe dara naan li lay rocc. Weeru koor bu ñëwee, sëb sëriñ moom lépp lu mu am da koy joxe ngir jëmmi Serigne Touba. Yow it bul am dara looy desal. Ah, loo defal Sëñ Touba rek, Sëñ Touba wuutal la ko sa bopp. Kon Sëñ Touba kenn du ko jox di rocc lenn, ndax ni Yàlla ni la sharika lahu, sëñ Bamba itam kenn du ko teg di teg keneen. Boo tegee sëñ Bamba teg keneen, mu dem bàyyi la. Da nga koy jox lépp, bàyyi ko sa bopp, mu xool la gën ci yow mu def ko. Waaye fekkee nag da ngaa bëgg a tànnal sa bopp rek, sëñ Touba da lay bàyyi sa bopp te dara du dox. Bari na ñu bare bari naan ñaanal damaa am lii, damaa am lee, am lii. Non, non, problème, benn problème amut. Serigne Touba problème yëpp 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 daa daje ci moom. Li ma bëgg a wax mooy daa mën a faj mboolem problème yëpp loo mën a am, jërul jéggaane. Li ñu am ñun Sëñ Touba mooy bi Yàlla waxee daan ni laqad manna Allahu ala al muminin is ba'atha fihim rasula. Ah, booba ñun lañ dara manqué tuñ. Maanaam bi Yàlla yónnee Cheikhul Khadim ci ñun rek, bi mu ko wàccee ci ñun rek, ñun manqué tuñ dara. Ñun Yàlla dañoo bëgg. Cheikh Mahamadul Fadil doon na ko waxee, ndokke Yàlla ñun ëpp ñu yeesuñu, ah, te manqué wuñu itam. Fekk nañ jamono ji gëm nañ te nekk na ay taalibe yu wér a wér. Ah, sant rek moo ñu war. Nañ jëlaat jamono ju doy waar, nañ jëlaat suñu bopp, ñu dugalaat ko ci biir Cheikhul Khadim te bañ a desee dara. Suñ lépp di Serigne Touba. Serigne Touba moo ñuy defaraat. Liñ bëgg lépp moo koy indi, suñ milliards yi moo koy indi, suñ wér gi moo koy indi, waaye sunu àgg lépp itam Serigne Touba moo koy indi. Lépp luy njariñ mi ngi ci loxol Cheikhul Khadim. Waaw, nee na lii rek a ma jaaxal, kenn doo nga ma jaaxal mooy man Cheikhul Khadim niñ ma def mbaa ni ma Yàlla def neexu ko, kooku rek moo ma jaaxal. Waaye keneen ku ñëw, man am naa saafara, am naa ndimbalam. Waaw, kon qulubu jumlati alladina aflahu li yatawajjahat wa rabbi al muslihu. Waaw, bépp xol bu Yàlla nar ci moom ak texe ak tiilu ëllëg, boobu xol jublu si na Cheikhul Khadim. Ah, waaye Cheikhul Khadim itam mënuñoo yegg ci moom, ndax waatul buyuuta min abwaabiha. Cheikh Ibra faaw ci lañuy jaar. Bokk na ci ñu mujj a ñëw ci zahir, waaye bokk na ci ñu njëkk a yegg. Waaw, pas-pas bi, ngëm-ngëm bi, xam-xam bi, sellaay gi tax na itam Cheikh Ibra di Cheikh Ibra. Ko sëñ Bamba fonkoon, ko am fu mu taxawoon. Cheikh Ibra du ko ndaw de, bu leen jàpp ne benn waaye rek la. Sëñ Tuubaa da ko fonkoon lool, amoon fa mu ko teg, jàppoon ko lool lool sax, lool foo xamee ñun tuuti nañ sax di ko wax. Waaw, kon jàpp leen Cheikh Ibra, roy ci Cheikh Ibra, te mooy doomam yii, te mooy sëtam yii, te mooy njabootam gii nii. Ku jàpp ci ñoom, ñoom de réeruñu te doo réer, duñ la réeral itam benn yoon. Jàpp leen ci ñoom, ngeen ngoy bu baax a baax. Sant nañ nag bu baax a baax ci doxin wi, ci melokaan wi, ci jëfin wi. Li ñuy wax nag, biñ ko waxee ba noppi, sëriñ bi dañu nañ ko jëmmal ci ab bataaxal. Buñ demee ñu jox ko ki nga xamee ni mooy kilifa gi di sëriñ Fadilu, ngir mu xam ni sëñ Mortala mii mu fi daan yebal ak mbooleem taalibe yi ànd ak ñoom, doxin wi wenn la, ci yar gi, ci dal gi, ci mbaax gi, ci teey gi, ci ndigal li, lépp amul dara loo xamee ni sikk la ca, waaye lépp lu rafet la, lépp lu sell la, ay royukaay daal lañ fi indi. Loolu la ñuy jëmmal ci leetar bi ngir ñu jox ko Serigne Fadil Abdou Chakour, mu xam ni jëfam ji kat yegsi na, jëfam ji nangu, jëmmi sëñ bi nangu na ko, tegal na ko ci loxo Cheikhul Khadim. Waaye itam ñi fi daan yebal itam, ñooñu itam ay tànneef lañ. Sëriñ bi ñaanal na leen, gërëm na leen, moom mu xam ne kat sëriñ bi gërëm na ay taalibam ci doxin wi ñu doxee ci biir weeru koor wi nii. Kon loolu na leer fu waay mën a dem, sëriñ baa ngi dégg lu ñuy wax. Kon ñoo ngi jégalu ci kàddu gi, lépp loo xamee ni war nañ koo wax te xaw koo fatt, mbaa lépp loo xamee ni ab dëng-dëng la ci sunu jëmm ju ñàkk solo ji ci la jóge. Waaye sëriñ Sidi Muxtaar de, lim ñu waxoon moo gënoon a mat, lim ñu waxoon moo gënoon a tënku, moo gënoon a rafet. Waaye lu ci ab jamaaj ñoo ngi koy jégalu ngir jëmi Cheikhul Khadim. Di sant mboolem taalibe yëpp, moo xam góor la ak jigéen, mag ñeeg ndaw ñi, ñëpp Pastef yi xam nañ lépp. Ñoo ngi sant bu baax a baax a baax, di beralaat ak cant sëriñ Fadilu, di ko ñaanal bu baax a baax. Sëriñ bi xam na ko, gis na ay liggéeyam.
Sëriñ Fallu na yegg. Sëriñ Fallu na dund. Sëriñ Fallu fu mu bëgg a yegg. Amiin. Sëñ Mor Talla Fall gi dana yegg.
Amiin.
Njaboot gi yëpp nañ yegg.
Amiin, amiin.
Ñoo ngi jégalu nag ci kàddu gi lépp ci ak damaj. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Te ñëpp wax sëñ Sidi Mokhtar Mbacke yàlla na fi yàgg te wér.
Sëñ Mor Talla nga
Wax leen lépp ci biir.
Birane Diop na la ko wax, ana Birane Diop, Birane Diop ñu foofu wala ko la ko mën a yëkkati.
Baye Diop Café nag mi ñëw fii. Baye Diop Café bisam bi alxames la.
Damay ñaan, dañuy ñaan.
Baye Diop Café bisam bi alxames ji ñu jëm la ca Touba Ndiané. Baye Diop Café bisam bi muy def fii, bi muy def Touba Ndiané alxames la. Dama ko murid yëpp dégg. Baye Diop mu baax mii di Baye Fall. Bisam bi alxames la ca Touba Ndiané.
Bataaxal bii nii comme mooy liñ jëmmal ci ñu tegoon ñu ko ci loxol Serigne Fadilou. Am na itam ay barkeelu yoo xam ne dinañ ko jox léegi, fekkee am nañ ndigal ñu jox ko sëñ Samba Bàcc mi wala ko ñu jox ndigal ñu jox ko ko muy barkeelu yu jëm ci sëriñ bi. Ñoo ngi jégalu nag ñun tey sant lool tey bég biñ ñu Sëriñ Touba tegee sëñ Sidi Mokhtar teg ñu daal di demal ma ci Baye Fall yi, soo demee nga lijjantil ma leen. Waaw, ah tama jàngat lu bare bari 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 bari. Waaw, ci taalibe gi melokaan yu bare bare ma meloon ko mu soppi ma lépp ngir Cheikh Ibra. Kon maa ngi ciy sant man bu baax a baax. Waaw, di liggéey ci buntu Cheikh Ibra, kooku sant rek nga war a def. Maa ngi sant bu baax a baax a baax te di leen ñaanal bu wéréwee tey sàkku ñaan ci yéen ngir jëmi Serigne Touba, ngir jëmi Cheikh Ibra. Ñoo ngi jégalu bu baax a baax nag. Jërëjëf Fall, Fall Fall, jërëjëf Fall, alhamdulilah, jërëjëf. Kon nga ñaanal ñu. Waaw, ñaan te nga ñaanal, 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 amin, ñaanal, amin, amin, yaay ñaan, amin, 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 Cheikh Ibra, jërëjëf.
Ñu ñëw, ñu ñëw, Baye Fall.